Jërë ngeen jëf mbokku taalibe yi, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, yéen ñuy topp ci suñu chaîne Nourou Darayni TV. Ginnaaw bi nga xamante ne ni jóge nañ Sénégal ba agsi fii nii tey ci Sarsara ak étape yu bëri yi nga xam ne jaar nañ fa, fanaan foofu di Matamulana. Bi ñu agsee Sarsara, ñu jubal directement fi nga xam ne moom moo di jàkkay Serigne Touba ji. Ku nekk gis na mbokki taalibe yi taxawaay bu am solo bañ fa def, muy daayira bi nga xam ne ñoom ñooy daayira ouvrier yi nekk fi depuis jeudi di taxawu liggéey bi. Ginnaaw bi nga xamante ne ni jóge nañ foofu nag, ñu ñëw ci barab bi nga xam ne fii moo doonoon kër Serigne Touba gi. Nga xam ne Serigne bi ginnaaw bi mu ñëwee gànnaar nekk ci Sarsara, fii moo doonoon màkkaanam, mu daan jullee ji fële nga xamante ne foofu la ñu bàyyeekoo, muy barabu julleekaay ba. Kon su ko defee rek ñu ànd ak Serigne Bassirou ci ay waxtaan. Béréb bi nga xamante ne ni moom moo di kër Serigne Touba gi, ci ay leeral rek ñu bëggoon a xam ginnaaw Serigne bi bi mu jógee Gabon ñëw fii di gànnaar, maanaam sababu ñëw gànnaar gi lan la, ak ginnaaw bi nga xamante ne nii nekk na fii nii ci Sarsara, rawatina fii ci këram, lan lañ ñu mën a leeral ci li nga xamante ne moo di wàllu histoire, lu ko fi fekk ak ñan la fi nekkaloon ak ñim fi daan jëflanteel ñan la ñu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, fii ñu toog ci désert bi jàkkaarloog xur yi nga xam ni moo nekkoon kër sëriñ bi di wàccuwaayam. Te fii nag kër moom xayma rek lay doon boo xam ne dañ koy xayma ñu di ci suturloo. Désert bi tiim ko nii. Sëriñ Massamba, ci question bu am solo boobu nga laaj, sëriñ bi xam nga dundam yëpp daf ko tukki. Tukki bi def ñaari xaaj, lu ñuy tuddee tukkib géej gi ak lu ñuy tuddee tukkib jéeri. Tukkib géej gi mën nga ni mooy bi mu bàyyi ko Mbàkke Baari, xarati yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi chehri safar, bàyyi ko Mbàkke Baari, jóge fa fas yéene wuy ji tubaab bi, jaar Jeewal dem Ndar ñëw Dakar embarqué, jaar fi mu jaar fu bari ci géej gi ba dem Gabon, def fa 8 at yu manqué. Loolu la ñu tuddee tukkib géej gi. Bi mu dellu siwaatee nag 1902 11 septembre, daanaka yàggul Sénégal, xew-xew bu mag amaat ci yoonu murit, mooy ay tuuma jóg dalati ci kawam. Ñu wax ni sëriñ baa ngi dajale arme, fekk maam Cheikh Ibrahima Fall moo jëndoon lu bari ci ay matériel war ko def addi Sëriñ Tuubaa. Kenn ci doomu buur yi jàpp ni loolu matériel la wala armée la boo xam ni daal arme la boo xam ni Sëriñ Tuubaa dafa bëgg a jihaat. Bi tubaab bi gëstoo loolu, loolu mujj am, ñu ne kon nañ ko yóbbuwaat Mauritanie, exilé waat ko. Xam nga Mauritanie dafa nekkoon ci colonisation française, français yi ñoo ko colonisé woon, waaye itam français yi jekkoon réew mi, jekku seeni borom xam-xam. Cheikh Sidé itam demandé woon Sëñ Tuubaa wax ni na fi ñëw, mu def intervention ci tubaab yi ne su ngeen ma ko joxee dina mën a nekk ak man. Tubaab yi boo demee sax ci Irwaaw Nedim dañ ko laaj ne ko ndax yaa jël garantie bi kër ni du daw, te saa yu ñu ko bëggee gis dañ ko gis. Mu ne leen waaw, ndax moom du daw, li ngeen bëgg bëgg ko, fi ngeen jëm jëmu fa, xam naa ko bu baax. Lettre Cheikh Sidé boobu mu woo Sëñ Tuubaa ci mbokku lislaam ak alxuraan ak yonent bi salaa salaam. Sëñ Tuubaa wax nañ sax Cheikh Sidé da ko ne woon léegi nag mag nga, tukki yi mi ngi bari, te tubaab bi dañoo amoon yéene exilé waat ko yóbbu ko Madagascar. Madagascar day metteeti comme Gabon, du gis jullit, du gis murit bu koy jàppale. Sëriñ bi sax kenn mësu ko jàppale ci dara, waaye daal xëj na foofu ñoom lañ jàpp dana tumuranke. Yéene boobu ñu amoon nag daje ak intervention Cheikh Sidé ñëw, tubaab bi ni ça fait l'occasion. Bu demee Mauritanie barab yi sore nañu, gis nga fii ñu nekk daw nañ kilomètres yu bari, daanaka boo gisee ab dëkk, dëkk bu ndaw ngay gis, amul ndox, nit ñi duñ ko fa mën a fekk. Loolu dana tax programme échoué, maanaam dañ ko doon lu ñuy tuddee, dañ ko bëggoon déstabiliser yoon wi ba nga xam ni programme am day yàqu. Ñu tegaat ci ni nit ku ñu tamit dafay am complexe nit ku weex, bu dee jaay xam-xam ak wilaaya ak bëgg yonent beeg alxuraan, bu demee foofu dana gis ñu ko dàq, mu am seen faiblesse. Waaye loolu contraire bi moo am. Bi mu ñëwee fii naar yi ñoo mujj nekk ay taalibeem, jébbalu ci moom, gëm ko lool nag, nekk murit mel ni Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Issa Diène ak ñu baax ñooñu ci bëgg Sëñ Tuubaa ñu ko mën a misaale. Sababu tukki boobu itam ñaari xaaj la. Bu njëkk bi mooy sababu baatin, bu ñaareel bi mooy sababu zahir. Gis nga tukkib géej gi sax moom ñaari sabab yooyu la am, zahir ak baatin.
Mu mel ni bu baatin bi Yàlla moo ko nam moon a fay, te fay gi fii rek la ko waroon joxe. Moo tax mu waxoon ni man zanna sayrihi ba ama ak sasin misla masiri ama jeese sabota jahula umra bal huwa tatibu alil umra lam yaku sayru ak sasin siwa jaza man li yaqaada ba'du wax dan jaza. Mu ne képp koo xam ni jaawale nga sama tukkib géej gi ak sama tukkib ñaareel bi ma def gànnaar, ab dof nga. Ndax nee na tukkib géej gi dama doon liggéeyal Yàlla ak yonent bi, tukkib gànnaar nag dama doon fayeeku si. Kon mel na ni fii dafa ñëwoon ngir jël pay gi. Daa mel ni ku bayoon ba mbay mi sotti nag muy récolter la mu doon bay. Moo tax gànnaar gi Sëñ Tuubaa daana ko tuddee ardu saalihiin, suufu nitu Yàlla yu yiw yi. Nitu Yàlla yu yiw yooyu nag ñu bari bi ñu dellu ci seen borom yóbbaale wuñ seen maqaama, Yàlla joxoñ ko barab bi ne ko boo demee maqaama yooyu ma ràng la ko nga def ko ñu la soob. Wax na ni sëñ bi da koo séddale waa këram, maanaam muritam yi. Kon mu mel ni loolu mooy lu aju ci baatin bi. Bu zahir bi nag tubaab bi dañ ko bëggoon a éliminer moom, déstabiliser ko, yàq programme am. Waaye programme bi daa mel ni fii bi mu ñëwee itam dafa mel mujjee mel ni Touba ak Daaru Salaam rek. Délégation yi jógee Sénégal di ko fekk, délégation yi bàyyi ko biir réew Mauritanie di ko fekk. Képp koo xam ne Yàlla may na la basiir nga am gis xol, da ngay nangul Sëñ Tuubaa. Moo tax ñu ne fekk nañ ko fi. Xam naa ci kanam tuuti bu ñu demee ca teen yooyu daañu dikk ci ni ko fi famille bu baax fekkee muy Banu Daymaan, nga xam ne dañoo sotoo ci Yonent bi salaa salaam ba fekk ko foofu daanaka jox ko seen bopp ak ñu baree bari. Ñu bari itam ci mag ñi fekk nañ ko fii Sarsara, am nañu ko fekk Xomaak, am nañu ko fekk ci yeneen i barab. Ndax sëriñ bi sax ba léegi damay wax ni mboolem barab yi mu jaaragum gànnaar ñun xamaguñu yëpp, ndax Garak moo gën a jege Rosso. Garak Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ba jub dëkk bi daf ko teggi ca gannaaw dëkk ba, daal leen woolu ñu ñëw. Daal ñu leen li tax ak suuma ci biir dëkk bi, damaa xam ne yéen a ngi ci alxuraan ak ci li alxuraan dégle, waaye mboolem dëkk bu mu jaar nga xam ne ñooñu fonkuñu alxuraan, ñoo ngi koy jàng te du ko jëfe, duñ ko jëfe, dafay jaar yóbbaale alxuraan ji. Mu ne nag li ngeen yor comme yéen a nga ci yoon wa, li ngeen yor du ma ko yóbbaale. Ca gannaaw dëkk ba la daje ak ñoom, ñaanal leen, daal di continuer yoonam. Kon barab bii di Sarsara barab bu am taarix la ci yoonu murit, barab bu marqué histoire la ci yoonu murit. Waaye itam dafa am beneen particularité bu ci nekk. Xam nga tukki Sëñ Tuubaa ni mu bare, fu ne mu dem fa. Fii rek ci barab bii rek ñu toog la wax ni képp ku dox ba fekk si ma fii am nga njégalug Yàlla àddina ak alaaxira. Waaw, muy inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaruqu daarayni aw zaara. Xam nga Sëñ Tuubaa barab bu mu nekk am na wàccuwaay boobu, waaye précision bi maanaam xusuusiya bi nekk ci loola, waaw, jagle yi nga xam mi ngi ci biir wax jooju moom barab bi rek moo ko am. Mayomba mën na ko am, Lambaréné mën na ko am, fa mu nekkoon ci réew mi mën na ko am, waaye nag fii moom daf ci am jagleeg boppam. Moo tax léeg-léeg bu ñu déclaré pèlerinage bi dañuy gis ne ñu bëree bëri dañuy sawar ñëw, ndax njéggalug bàkkaar moom kuñ ne woon nga miraas sa bopp Yàlla jéggal la, daf la koy jaral, ndax lépp ca la nekk.
Macha Allah, jërëjëf. Kon xam naa beneen question bi nga xamante ne moom lañ ciy teg rek muy naar yi nga xamante ne nii daan nañ ñëw di ko fekk si fii nii, ñenn ñi daan ñëw di ko ziyaare si, ñenn ñi daan ñëw daan ko laajte si ci alalam, ñenn ñi daan ñëw tamit daan ko laaj si li nga xamante ne nii moom moo di ay xissa wala lenn ci li nga xamante ne nii ay xeeti xam-xam la. Ñan nga ñu ci mën a citeel, tudd leen ñoo xamante ne nii histoire indi na seen jëflante ak Serigne Touba ci wàllu li nga xamante ne moom moo di ñu ñëw fi laaj si ko dara, moo xam ci wàllu xam-xam, moo xam ci wàllu am koom wala yu ci aju.
Waaw, bari nañu lool, waaye xam nga mën nañ cee citer koo xam ni ku réew mi yëpp nangu ak wilaayam ak ku mbaaxam ak sellam, muy Cheikh Sidiya. Mel ni moom moo jëloon garantie bi. Cheikh Sidiya ànd na ak Sëñ Touba ab diir. Wax nañu sax ci histoire Mauritanie Sëñ Touba xomaak la gën a yàgg. Dem na bu ci limite Maymun ak dëkk yi ma limoon sànq. Cheikh Sidiya moom daa yoroon ak jur di sàmm, di topp ñax mi, fu ñax am rek fa lay dem, nga xam ne day sàmm ak juram. Bi muy dem nag ba ñëw Sarsara mu campé, sëñ bi dal moom mu dal, kenn ku ne nekk sa xayma, taalibe yi ànd ak ñoom ak jur gi. Biñ toogee ab diir, Cheikh Sidiya mel ni ku yable ci sëriñ bi wax ni na wàcc ngir ñu dem ci beneen barab. Loolu sax tey suñu diggu Sarsara gi daf ma koy fàttali, ndax gis ngeen tey xur wi dafa am ñax, dafa am ñax tey moom daa fees del ak ñax te daawuñu ko fekk. Mu mel ni bi mu ko nee na wàcc, sëriñ bi nag mel ni lu xaw a gàntal, Mu waxaat ko ay yoon, mu xamal ko ne man kat maa jëloon responsabilité bi ci tubaab yi, te kon boo ñëwul ànd ak man daal mën nañ laa jàpp, mën nañ laa sonal ak yu mel noonu. Naar yi diib googu Sëñ Tuubaa diib ci loolu Cheikh Sidiya wax xawoon na leen jaaxal. Ñëwoon nañ sax ci moom ne ko yow da ngaa baax sell te li nga def moom wala ma xaqiiqa xamuñu ko, mooy sa sëriñ jox la ndigal defuloo ko. Mu ne leen baana li anna kulla man maqulu anna wasilati huwa rasulu. Képp ku am xel xam nga ni kenn du sama sëriñ ku dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ku dul moom rek yaa ngi ci sama ron. Moo tax sax naari kafanteeg moom benn bayt ni ko walaw nuxtal xiyaara la maftaraxna walakin lal xiyaara maa zamani. Waaw, maal xasisi lañ waxoon sëñ maa zamani. Sëñ Tuubaa tontu leen ca mujjug bayit ba moom it daal koy soppi wala nuxtal xiyaara maftaraxna walakin lal xiyaara maal xasisi. Ñu ne ko ñun de buñ doon tànn àndandoo Cheikh Ahmad Bamba duñ la fi bàyyi, ndax ku neex a àndal nga, ku neex a àndal nga, ku baax nga, ku jàppandi nga. Waaye nag ànd moom dafa tolloog doxinu jamono rek, mu xamal leen ni leen waaw yéen de am ñax rek ngeen di set fu mu nekk ngeen dem fa. Te Sëñ Tuubaa buy toog wala muy dem wala muy wax lu mu rek da ci am digalal boromam. Te xam nga loolu ñun sax miin nañ ko ñun murid yi, yàlla nee na ma nee naa yàlla, loolu nit muy waxtaan ak yàlla, nit muy communiquer ak yàlla, loolu ku fa toll rek xamuloo ko. Moo tax dañuy wax ni sëñ Mbàkke Buso bi Sëñ Tuubaa di jógee Jolof di ñëwaat Touba, te boobu déyante na ak boromam ba mu ko ne génnal dëkk bi ndax yoonu géej gi ngay ñaan le tant que yaa ngi ci dëkk bi doo ko mën a am. Nee na bi waajuram wàññi ko bi mu ñëw di jaale si bi mu jógee Touba rek dafa téye gémmiñ gi teg kaala gi daal di laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah. Mbàkke Buso dégg nga li sa borom wax? Mu ne ko ah man kay dégg ma waxu yàlla, yow mii dégganteeg sa borom wax ma lu mu wax. Mu ne ko sa borom nee na xetu Touba sax bu ma xeeñ. Kon communiquer ak boromam moom kooku moom Sëñ Touba ci la dëkk. Ndeke nag boobu am na xew-xew bu mag, mbir mu rëy ci yàlla bu mag bu war a ñëw ci loxoom. Te loolu daf ko yàgg wut, yàgg koo ñaan. Gis nga ci wàllu wirdi fi ci Sëñ Tuubaa jaar ci xaadiriya, ndax Maam Anta Sali xaadir la. Sëñ Tuubaa dem na ba Ndar ci askamar di si gi ñëwaat na fii ba Mauritanie di ko sàkku ci alu Seex Sidiya. Ba mu ci jógee sàkku na wirdu Tijaan ba ci Ahmad Tijaan Chérif joxal ko ko boppam. Sàkku na itam wirdu Saazali yi ba am ci lima ndigalu limaamu Saazali. Loolu sax xam naa ci kanam ci barabu wirdi daañu ko fa waxee, waaye dañu bëgg am lu ñu introduire ni ko mbir yooyu soxalee, mbirum wirdu yooyu mu bëgg nag yàlla joxal ko boppam wirdu boppam. Nga xam ni loolu kon ci Sarsara gii la ko amee. Kon loolu mën nañ jàpp ni li taxoon mu toog nanguute dem ànd ak Cheikh Sidiya mu ngi doon xaar cër boobu. Loolu ci kanam incha allah daañu àgg fam ko jotee. Beneen bi ci des tam mën nañ ni turux yëpp xaaji mi si wax na ko sànq, turux yëpp la Sëñ Tuubaa daan jëflanteel. Moo xam Tijaan la, moo xam Xaadiriya la, moo xam Saazaliya la, ñoom ñëpp da daan jëflante ak ñoom ci mbokku jullit, mbokku pas-pas, mbokku lislaam, ndax jullit bu nekk sa mbokkum jullit sa mbokk la. Loolu nag tax na ñoom ñëpp ñu dëgmal ko, mu di leen jariñ nag zahir ak baatin, ndax ñii dañuy ñëw di gàggante ko ci ay masala, ñii ñëw bëgg ku leen dimbali ci seen diggante ak seen borom, ñii ñëw itam bëgg ku leen jox ay koppar. Ndax sëriñ bi li Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana wax ci Irwaaw Nadim, nee na wërsëg daf ko daan dikkal ni taw, day jox góor di jox jigéen, di jox ku baax di jox ku bon, di jox mag di jox ndaw, loxo bu tàllalu rek jëm ci moom mu feesal ko dell ak la koy sàkku. Tax na kon nit yi àddina yi dañ koy dëgmal si ngir lu ñu am, waaye ñi bëgg yàlla itam dañ koy dëgmal si ngir lu ñu am. Suñu benn maam bu baax Cheikh Ibrahima Dior Amar moom fekkoon na fi Serigne Touba, moom it kenn la ci mag ñi. Bi mu fi fekkee Serigne bi, Serigne bi daf ko yónni ne ko na nga ma utal Mawaahibu Ladunniya. Mawaahibu Ladunniya téere bu rëy la. Ne ko nag soo ko amul sax na la jaral nga jàll ba Sénégal. Mu di ko wër di ko wër di ko wër ba ñëw Ndar amu ko. Muy dellu si nag ak xol bu xaw a diis, ndax li ko Serigne Touba wutloo te jotagu ko am. Bi mu jaaree ci genn gàddinaar fee ci Jaraar, ba mu fa jaaree fekk Mouhamadou Bidd Ibnu Hafiz, nga xam ni moom Cheikh Ibrahima Dior way juram dafa am leen taw nag way juru Mouhamadou Hafiz moomu. Te bu fa way juram daan dem, Cheikh Ibrahima Dior dafa tolloog doom jooju nekkoon ñaari xale di ànd di fo. Kon amoon nañu wëllëre bu yàgg. Ba mu fa jaaree nag ne ko man de sëriñ bi mu yónni woon Mawaahibu Ladunniya, wër naa ko ba sonn na waaye amaguma ko. Mu ne ko may ma ñëw. Nee na mu dugg ci biir génne téere bi jox ko ko. Mu ne ko nag ñaar laa ci gàll. Neel Sëñ Tuubaa Na ma nuyul Cheikh Ahmad Tidiane Chérif te delloo ma nuyoo. Ne ko na ma nuyul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te delloo ma nuyoo. Naar bi rafet njort gi ma rafet njort ni Sëñ Tuubaa day gisee ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, rafet njort gi ma rafet njort ni day gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko may daraja ji mu doon sàkku, muy daraja mushahada. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Dior bi mu ñëwee rek jox Sëñ Tuubaa Mawaahibu Ladunniya, lu jiitu mu wax Sëñ Tuubaa génne lettre boo xam tontu moo ca nekk, ne ko demal yóbbu. Naar bi bi mu jàngee ab yaat yi ci Sëñ Tuubaa def, ci la ko xaal bi dugg, mu am daraja ji mu doon sàkku. Doom ji sax wax na ni baayam musta tàqali ko xaal boobu ba muy wàcc liggéey. Baayam àggoon na ci wax ko ni ko su ma faatoo bul ma yëngal, bul sàkku ci man dara, bàyyil ba Cheikh Ahmad Bamba lu mu def ci man rek looloo war a am. Bi mu faatoo ci guddi gi, doom ji bi mu jullee fajar di sàkk ay ndaw yu mu war a yónni ci Sëñ Tuubaa ngir ñu tàggee ko baayam, fi muy taxaw di seet ndaw yu ko demal foofu, lettre bu Sëñ Tuubaa ak si. Bi mu ko daajee mu bind si laqad jaani ruuxul xuds wa huwa al mufarriju bi jundil azimi xiina ahmadu yaxruju. Ne ko Jibril mi ruuxul xuds kat moo fi jaar tàggee ma sa baay boobu. Kon loolu dox na ci diggante Sëñ Tuubaa ak kilifa gu baax googu. Ak nag ñu baree bari, ñu baree bari ñoo xam ni fekk nañ ko fii. Am na ci giir goo xam ni xabila boo xam ni ñoom wenn nag la ñu amoon. Seeni set ñëwoon nañ fii daaw nettali ñu ko. Wax ni nag woowu bi Sëñ Tuubaa ñëwee seen kilifa dani daf koy ren di terale ko Sëñ Tuubaa. Ay mbokkam nag yedd ko ne ko ñun amuñu du lu wenn nag. Ci moom mi lañuy ratt di ci xewla, di ko jaay, di ci dund, nga bëgg koo rendi ngir sëriñ bi. Waaye moom mu dogu rek, mu dogu ba rendi ko ngir sëriñ bi. Xam nga li olof di wax na yaa tax ñu rey nag wi, bu la doyul dara doot la doy. Waaye bi coow loolu bari ba agsi ci Sëñ Tuubaa, sëriñ bi ne ko bu ngeen demee bu leen damm yax yi te bu leen tàqale bopp bi ak der bi, ñu bàyyi ko noonu. Dafa def teraanga yi, ndax sëriñ bi ku ne xam ne ni amul soxla ci ñam woowu, ndax moom fu mu mës a nekk rek la muy xewloo mooy laax cafaay yi daxaale doon wala bisaab, te du ci weesu ñetti tibb ngir barkeeloo ko rek, ndax am na leneen lu koy alimenté, lu koy dund lu dul lekk gi ñu xam. Li sëñ Moussa ko wax ni lekkul naanul lu dul ca leere yàlla kookee neenul. Bi ñu xëyee rek nag wa fañ ko doon takkee ñu fekk ko fa muy naan ñi, mu dekkiwaat taxawaat fa. Loolu nag warul jaaxal kenn ci jullit ñi, ndax yonent yàlla Iisaa daana toog ci bàmmeel fëgg borom bàmmeel bi mu jóg. Loolu secret la bu ko yàlla jox, te secret boobu nit yàlla yi dañ koy donn ci yonent yi. Pour wax rek ki ñuy seetaan jàpp ni loolu daal mbir mu mënta ne la. Kon li nga laaj sa question boobu, ñu ko fekk ci ay délégation bari na, wufuut yi bari na fu ne ci réew mii ñu nekk di Mauritanie ak ci yeneen réew, di ñëw di ko fekk, ñii di gàggantiku, ñii di sàkku alal, kenn ku ci nekk. Waaye li ci gën a yëm mooy lu la tax a jóg lu ne rek boo ñëwee da nga ciy am lu kawe sa njort. Waaye nag ma fàttali tuuti ni fii tarbiya bu metti moo fi nekkoon. Tarbiya bu metti, bu metti, Sëñ Tuubaa di ko tarbiya mag ñi. Ñax naat lañ daan lekk, bu ñu ko lekkee waxtu yi mu jox leen kubéeru satal ak ndox bala ñu ko lekkaat. Dégg naa ci sëñ Xayri moom sëñ Amsatu mu wax ni àgg nañ ci mettiwaay foo xam ni amatuñu lu ñu lekk, ba Sëñ Tuubaa sax yónnee di leblu ab dund. Àgg nañ ci dara amu fi, sëriñ bi day mujj rek bu jullee suba dajale leen ñoom ñëpp ñu toog, mu leen di xool, ñu di ko xool, ñu di ko def ba tisbaar. Bu jullee tisbaar di ko def ba tàkkusaan, bu jullee tàkkusaan di ko def ba timis, bu jullee timis di ko def ba gee. Ndekete xool gi leen Sëñ Tuubaa di xool, ñu di ko xool, ci la ñuy ragge, ci la ñuy màndee. Ndax rab yi am na ci woo xam ne du nàmpal doomam, da koy xool rek mu suur. Nee na loolu àgg na ak ñoom fii ci tarbiya bu metti. Barab bii nag lu jiitu ñu dem ci barab bañ jëm, fii la Sëñ Tuubaa toog ba mu yàgg rek mu woolu Sëñ Amsatu ne ko am na lu ma yàlla dikk te bëgg naa nga ñaanal ma ci. Mu ne ko nu ma lay ñaanalee, xanaa nga def ci man kàttanug baatinu mën laa ñaanal. Ay fan yu néew ci weeru koor, nee na Sëñ Tuubaa bàyyi ko fii ci xur wi, jóg waaxu waaxu bu dëgër dem ca xur wala ñu nar a jëm. Bi muy ñëwaat nag di waaxu te wax alhamdulilahi rabbil alamin ca kaw ca kaw ca kaw, sànq sëñ Amsatu sant leen yàlla, sant leen yàlla, li ma sama borom digoon jot naa ca. Loolu nag incha allah détail bi ci xur wañ jëm incha allah la ñuy àggalee waxtaan woowu incha allah.
Macha allah, am na solo. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi ñuy seetaan ci suñu seen télévision Nourou Darayni TV, lii moom lañ leen indiloon ci suñu Reportage bi nga xamante ne moom la ñuy amal fii nii ci Sarsara. Su ko defee nag, li nga xamante ne moom lañ ci yokk rek mooy yoon wi ubbeeku na. At mu jot danañ fi amal li nga xamante ne moom mooy pèlerinage bi di màggalu Sarsara. Ren nag ku nekk xam na ne épidémie bi xew ci àdduna bi moom moo tax màggal gi amul, waaye képp koo xamante ne nii bëgg nga ñëw ci liggéey boobu noonu, yoon wi ubbeeku na. Boo wootee ci numéro téléphone bii ñuy joxe rek, incha allahu taala mun nga tàbbi ci biir liggéey bi, muy 77 873 45 81, 77 873 45 81 wala 77 2 00 00 62, 2 00 00 62. Kon loolu mooy numéro yi nga xamante ne ñoom ñoo seq liggéey bi. Képp ku ci woote rek, incha allah dinañ la orienté, wax la fi ngay jaar ba mën a bokk ci loolu nga xam ne moom mooy kuréelu Serigne Touba, kuréelu Sarsara yaatal liggéeyu Serigne Touba.